Waaw, Sadio, yaakaar naa ne dégg nañu kon depuis yàgg na supporters bi yëpp ñu ngi wax que ne na jóge fi nga xamante moo di Liverpool, ñëpp di surtout ñi nga xamante ni dañuy suivre football de trop. Jógeem Liverpool nag, njorte woon nañ ne dina ko wax après final comme ni ma ko waxee woon, waaye xam naa ni final bi ak perte bi ñu ko perte ak yu demee noonu moo tax ba tey àdduwul ci, waaye ñëw na fii suñu pegg confirmé nañu ne day jóge Liverpool, parce que li mu wax mooy moom day jóge Liverpool, parce que ñun loolu la ñu bëgg te moom neen lu Sénégal yi bëgg loolu lay def. Kon ñu ngi xaar mu jóge foofu xamante moo di Liverpool, waaye ñu ngi koy ñaan nag mu orienté wu ci équipe bi nga xamante moo di Bayern Munich, bu dee mën na faa dem, wala Barcelone wala Real Madrid, mais pas Paris Saint-Germain, parce que l'équipe de Paris Saint-Germain, ni ma ko waxee tey rek loolu lay waxaat, nekkul ne mooy équipe bi gën ci moom. Équipe la waxaat ne bu fa demee mën na gën a wàcc, mën na niveau mën na gën a wàcc, parce que gis nañ joueurs yu gën a yëko ëppoon niveau ci football jógee ci yeneen club yu mag comme yu mel ni Liverpool dem Paris Saint-Germain, après considéré wu leen sax comme ay joueurs, seen niveau dafa wàcc, dafa wàcc de trop. Kon Sadio, ñun dañoo bëgg mu nekk ci équipe boo xamante ni dafay def ay performance di football, di dugal, di jël ay trophées yu bare bari bari, surtout ay Ligue des Champions ak demee noonu. Voilà, muy noonu, loolu lañ koy ñaan te loolu la ñu bëggoon, te incha Allah yaakaar naa ne dinañu defal loolu. Nañu def rek dem ci équipe bi xamante moo di bi gën ci moom. Defi na ci Liverpool moom bëggatuñ ko, waaw, même bi ñu koy fay 30 millions d'euros sax bëggatuñ ko. Voilà, kon génn quoi, loolu la. Bon, léegi nag li des mooy carrière bi li ci des, assuré ko, teg ko ci voie bu baax bi da ci am solo, parce que football temps bi yàggul, waaye tamit temps bi gàttul. Li ci am solo bu am solo mooy tegal sa carrière ci yoon bi nga xamante moo di yoon bi gën. Boo ko defee, à la fin doo ci am dara looy rëcc. Bëri na joueur yoo xamante ni gisoon nañ leen ñu am benn kii bi, yor benn niveau bi ci football, waaye dañoo dem bës bi topp leen, après ñu jànnaaxee, gis nga seen carrière fu mujjee. Te yaakaar naa ni Sadio xam na loolu te nga xam ne li koy xaar ci kanamam. Ñu ngi koy ñaanal ay Ligue des Champions ci kanamam, ay Coupe du monde, ay Coupe d'Afrique, ay championnat, incha Allah. Allez, bonne continuation.